Nu bàyyi ci xel, ñu bàyyi ci xel ci kaw bañ di tànnal suñu bopp. Ku am kilifa du tànnal boppam. Waaw, te téere du jàngale, téere du jàngale, kilifaay jàngale. Waaw, téere du jàngale, kilifa mooy jàngale. Waaw, moo tax Sëriñ Babacar Sy wax ni ñaari kaddu yu ma nangoo ci làmmiñu Maodo moo ma gënal jàng téere yi ci daara ji yëpp. Te wax na dëgg, ndegam yonent bi ni mu dégg arab ñu wàcce ci moom alquran, te ñu ni ko bul gaawantu, seetal loolu, parce que buñ ko guidéwul du dem. Waaw, moo tax kilifa moo gën téere, kilifa moo gën téere, Yàlla xam na ko. Laysa fil kutubi wal qaratisi ilmun, laysa fil kutubi wal qaratisi ilmun, innama al ilmu fi suduri rijal. Waaw, kooku loolu la, waaye nun nag xamuñu ko. Bu nu jàngee tuuti rek dal di yar sikkim. Waaw, wallahi wallahi ndeysaan, bu nu jàngee tuuti rek dal di yar sikkim, dal di wut kaala, te fekk sotteegul de. Waaw, lu mat a bàyyi xel la, parce que ñun gis nañ ci lu ne, gis nañ ci lu ne, gis nañ ci lu ne. Laysa fil kutubi wal qaratisi ilmun, innama al ilmu fi suduri rijali. Waaw, innama al ilmu fi suduri rijali. Waaw, bi ñu koy bind ci sama àlluwa booba xale bu tuuti la, wallaay ndeysaan. Yàlla dogal nu gëm ko, nu dégg ko, gëm ko, nu dégg ko, gëm ko. Waaw, mu mel na kon yonent bi dañ koy càmbaral entourage am. Waaw, ba benn baadoolo dootu ci nekk. Waaw, dañu koy càmbaral entourage am ba benn baadoolo dootu ci nekk. Lu ko mooy liggéeyam yàqu. Waaw, te kooku baaxul, kooku baaxul. Mu mel ni kon nag nu bàyyi sunu xel ci sunu bopp. Waaw, bàyyi sunu xel ci sunu bopp, ndax bu ñu amul woon yonent bi kenn du ñu interpréter philosophie asamaan. Bu ñu amul woon Cheikh kenn du ñu interpréter philosophie yonent bi. Bu ñu amul woon Maodo kenn du ñu interpréter philosophie Cheikh. Bu ñu amul woon Babacar Sy kenn du ñu interpréter philosophie Maodo. Waaw, loolu mooy li ci nekk tabarkalla. Am na bis fekk ay nit dañu daan daje ci kër diw ca catu dëkk ba di waxtaan gannaaw timis, kenn ku ne di wut koy donnal yonent bi. Waaw, ñuy nëbbu jamono timis di def réunion foofa, ku nekk naan ah loo xam ci Aboubacar, kii ni loo xam ci Ousmane, kii ni loo xam ci diw. Ndeke ñu ngay wut kenn ku ne koy féeteel. Waaw, te boo féetee rek àdduna tukki, kenn rek moo mat a féeteel, mooy Yàlla mi la bind. Waaw, kenn xamul yonent bi ni mu daan yare waa këram, te kenn xamul woon ni yëg na lool, kenn xamu ko woon. Mu xëy suba rek génn, julli suba ba noppi génn. Waxtu la, waxtu la bu neex a neex. Waaw, waxtu ba jullee suba ba noppi génn, waxtu bu neex la. Waaye am na ñoo xam ne nag dañ cay nelaw. Waaw, moo tax Rekk taxu ko baax torop. Mu génn, Abubakar topp ko, Omar topp ko, ñu àndandoo di doxantu ba tollu kër ga gaañi defe réunion timis, di wut ku doon nag ku donnul. Waaw, boroom kër ga génn, gis leen ñoom ñett, mu ni: "Ah, du ngeen ma may dugg si?" Te bu ñu duggoon kese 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 rekk, àdduna tukki, parce que dina saxal seen daje timis ya. Waaw, mu ni: "Ngeen may ma dugg si rekk, ndax xam naa ni seen gémmiñ dara duggagu ci." Ñu dugg, mu jox leen tàndarma ñu lekk, mu jox leen meewu gëléem ñu naan. Ba ñuy génn, Sayyiduna Abu Bakar moo jëkk a génn, jox ko loxo, ni ko: "Jazakallahu anna xeer, yal na Yàlla fayal nu la yiw." Sayyiduna Umar tegu ca, ni ko: "Jazakallahu anna xeer, yal na Yàlla fayal nu la yiw." Yonent bi ak si jox ko loxo, téye loxoom: "Yow, gis nga teraanga bi nga nu defal, bu ëllëgee daa ko justifier ci sa kanamu borom. Summa la tusalunna yawma idin ani naim." Waaw, Abubakar ni yàcc, Omar ni yàcc. Waaw, ñoo xam ni yëf yi dafa am borom. Waaw, yëf yi dafa am borom. Waaw, waaye ba tey loolu dafay am ci mbooloo. Mbooloo dafay bari ñuy tànnal seen bopp, te boo tànnalee sa bopp rek daanu. Waaw, parce que li ngay tànn moomuloo ko. Waaw, li ngay tànn moomuloo ko. Da ngay nekk naafeq rek mën a tànn, waaye booy tànn loo moomul, c'est que naafeq nga. Ça, il faut le dire. Waaw, ba moo tax loolu li ci yonent bi daj, kenn mësu ko daj ci dénoncer ñi ko gën a jege te Yàlla may leen daraja. Parce que ñi am daraja, bu ñu dee sa entourage te amuloo fit, doo leen dénoncer mukk, ndax da nga naan: "Damay ñàkk mbooloo, damay ñàkk mbooloo." Te mbooloo du jëriñ nit, Yàllaay jëriñ nit. Waaw, loolu mooy li nekk. Waaw. Alladina qala lahum nnaas inna annaasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imanan wa qalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Waaw, moo tax lu mat a bàyyi xel. Waaye nun comme ay lompoñ lañu, ñooy tànnal suñu bopp. Waaw, ndax lompoñ moom lu ko neex def. Waaw,